A continuer yàpp nit ñi. Jërëjëf Sylla.
Très bien, am na solo. Dige bor la.
Amati na solo kay.
Amati na solo, dige bor la, comme ni nga ko waxee woon. Jërëjëf Vito, amoon na leneen los bëggoon yokk.
Photo Farba bi soof bi rek, waaye après nga indil ma ko ci kanam.
Xam nga yow nag Vito, da ngay tooñ. Bàyyil Farba.
Ah non, Farba tooñu ma ko.
Da nga koy tooñ. Alors Momo, ca ginnaaw loolu daanaka sax fi li mu Vito junju léegi, foofu na ni daal di dugg muy démb ba nu convoqué ki nga xam ne nag moo di Farba Ngom, mu dem jàkkaarloog li nga xam ne nag moo di le collège des juges, génn ñibbi. Ci ngoon si aussi, ki nga xam ne nag moo di Tahirou Sarr dem na jàkkaarloog enquêteurs yi, moom it mu daal di génn dem ñibbi, war delluwaat nag le 28 bi. Alors ci mbir moomu, ginnaaw bu ñu sukkandikoo ci journal bi di Libération nag, ñuy daal di xamal ni le parquet financier dafa daal di ubbi une information judiciaire contre ki nga xam ne nag moo di Tahirou Sarr pour association de malfaiteurs en vue de commettre une escroquerie sur les deniers publics, blanchiment et escroquerie sur les deniers publics portant sur 91 milliards francs CFA. Ba tey ci boobule dossier, moom procureur aussi mi ngi daal di viser ki nga xam ne nag moo di Farba Ngom comme complice, di daal di sàkku ci ki nga xam ne nag moo di juge bi mu daal di leen place ñu mel ñëpp sous mandat dépôt. Dossier boobu nag actuellement mi ngi ci loxo ki nga xam ne nag moo di le président du collège des juges d'instruction financier. Nan nga jàngatee sàkku bi nga xam ni le parquet financier def na ko, mais aussi ñu ngi siy tudd beneen koppar bu toll ci 91 milliards?
Oui, comme ni ko waxee. Gannaaw démb bi Farba Ngom demee wuyu ji ci convocation wu collège des juges bi, par la suite ci sàkkuteefu ay avocat am ñu mayaat ko fii ak le 27 février nga xam ne ci la war a ñëw taxaw ak le collège des juges. Ki nga xam ne itam moom moo di Tahirou Sarr, moom it démb daal dinañ koy déglu, mais comme rek daanaka ni mbir mi demee ak Farba, moom it ñëw na, ñu daal di koy mayaat moom au lieu de 27 février, moom le 28 février la war a dellu si waat ngir ñu daal di koy déglu dans le fond ci li nga xam ne moom mooy li ñu leen di toppee mu laale ak mbirub blanchiment de capitaux. Donc ku mel ni Farba Ngom, moom ñu ngi koy toppee lu jëm ci escroquerie wala complicité d'escroquerie sur des deniers publics ak association de malfaiteurs, blanchiment de capitaux. Waaye mu am beneen mbir boo xam ne day ñëw yokkuwaat ci mbirub 125 milliards yi nga xam ne wax nañ ko. Muy beneen mbir boo xamante ne ni dañ ko partagé en deux dossiers, boo xamante ne benn bi dafay nekk ci somme bu toll ci 91 milliards de francs CFA, ak beneen boo xamante ne moom mooy complété muy ak accusation yi nga xam ne moom lañ doon wax jëm ci 125 milliards. Donc ki nga xam ne moom moo di le président du collège des juges d'instruction, muy le magistrat Idrissa Diarra, bi nga xamante ne ni moom moo notifié li nga xam ne moom moo di charge yi à Farba Ngom sur la base d'un réquisitoire du procureur du parquet financier. Moom dafa appuyé wu ci benn rapport spécial de la cellule nationale de traitement de l'information financière, muy CENTIF, bi nga xam ne dafa taxaw ci ay flux financiers yoo xam ne dafa laale ak ñaari société civile immobilier, muy SCI, yoo xam ne dañ ko créer ci turu ay jegeñaale yu Farba Ngom. Ñaari entité yooyu noonu dañu bénéficier directement de 91 milliards de francs CFA versés sur ordre de la société Sofico ba nga xam ne nii moom la Tahirou Sarr moom. Réquisitoire bi nga xam ne moom la procureur bi def, Tahirou Sarr dañu jàpp wala dañ koy toppee ne moom mooy auteur principal bu mbil jëfu escroquerie bi nga xam ne nii moom la ñuy wax ak lu jëm ci blanchiment de capitaux ak association de malfaiteurs. Waaye enquêteurs yu CENTIF yi dañoo retracer ay fonds yoo xamante ne nii yoo xamante ne Sofico dañu koy toppee ni dafa percevoir ay sommes yoo xam ne dafa jóge directement ci trésor public. Pour leeral li nga xam ne ni moom mooy zone d'ombre yooyu, CENTIF Ci biir rapport bi nga xamante ne def na ko, dafa souligner que dafa solliciter ay explication du trésor. Moom moo waral boo seetloo ci convocation yi ñuy wax ne am na ay responsable du trésor yoo xam ne dinañ leen déglu ci mbir mi, ak ay responsable yoo xam ne ci domaine yoo xam ne war nañ leen ci déglu. Donc ñoom ci jamono boobu sax dañoo demandé woon à ce que ñooñu nga xam ne dañoo bokk ci trésor ñu daal di leen lijjanti. Waaye boobaak léegi jusqu'à mars 2024 bi nga xam ne ci la élection yi am ba le président Bassirou Diomaye Faye gagné, amul woon benn réponse boo xamante ne nii trésor def na ko. Loolu daal lañ ci mën a jàppandi. Donc loolu moom mooy li ñu mën a toppee ñaar ñooñu di Tahirou Sarr ak ki nga xam ne nii moom moo di Farba Ngom ci versement yi nga xamante ni daal da ci laaj ay justification. Mu nekk loo xamante ne nii lu xaw a jaaxle la. Donc diggante le 27 ak le 28, le 27 la Tahirou war a ñëw. Le 28 ci la, je veux dire le 27 la Tahirou war a wuy jiwaat, le 28 ci la ki nga xam ne moom moo di Tahirou war a wuyu. Donc ci diggante bi daal ñu xaar lan moo ci xew par rapport à cette affaire nga xam ne dafa tenir en haleine sénégalais yi depuis quelque temps. Gannaaw mbirub 125 milliards bi, mu mel ni dañoo découvrir daal leneen lu jël ci yu jëm ci 91 milliards.
Muy 216 milliards.
Waaw, donc finalement loolu daal dafay nekk beneen mbir boo xam ne dafay ñëw ajouté wu ci affaire Farba. Donc pour commenter, je pense que loolu démb li xew dafay wane que réew mi li nga xam ne yàgg nañ ko sàkku am nañ ko. Même si ci nu ñu koy gisee mën na bañ a neex ñenn ñi, mais je pense que bu ñu yàggee di wax naan dans ce pays dañoo bëgg ab justice boo xam ne nii justice bu tëddee njaaxaanaay la, justice boo xamante ni dafay sàmm àq ak yelleefu ku nekk ak foo mën a bokk. Bu fekkee ne tey ku mel ni Farba Ngom woo nañ ko mu ñëw daal di jàkkaarloo ak ñi nga xam ne ñoom ñooy collège des juges. Fexe nañ ba ñi nga xam ne ñoom ñooy ay avocat am, liñ doon yuuxu rek fu ci nekk naan xamaguñ lu nekk ci biir, xamaguñ lu nekk ci biir. Mais ñëw nañu jamono ji kenn mënatul taxaw ne xamoo lu nekk ci biir. Parce que jébbal nañ leen lépp loo xamante ne ay éléments la jëm ci rapport CENTIF boobee ak chef d'accusation yi nga xam ne moom la ñu teg ci seen ay clients. Donc ñoom bu ñuy ñëwaat di jàkkaarloo ak collège des juges, day fekk ne am nañu temps wu liggéey ci seen biir ci lépp lu nga xamante ne nii moom la ñu toppee seen client. Donc fii ak bis bi nga xam ne ci la Farba war a wuyu, pour Tahirou Sarr aussi c'est la même chose. En tout cas mu mel ni mbir mi dafa mel ni luy gën a ubbeeku ba yeneen mbir nekk di ci feeñ.
Donc loolu dafa la yóbbuwaat encore ci communiqué bi nga xam ni moo njëkkoon bàyyi ko fële ci parquet financier, muy mu ni expliqué ni carrément 125 milliards yi moom provisoire la. Boo moytul bu nu xóotalee enquête bi dina amaat leneen lu ñu si gisaat.
Oui, loolu yëpp lu mën a nekk la. Lii ba tey ci wàllu blanchiment de capitaux lañ ko gis. Waaye lu ne mën na cee xew, mooy mën nañoo évoluer ba gis ne xaalis bi ëpp na noonu. Moo taxoon ñu préciser woon que 125 milliards yi mooy li ñu gisagum provisoirement. Mooy ni loolu kat mën naa évoluer entre temps. Donc ci loolu itam lu ne mën na cee xew. Dinañ gis sax ci justice koo xam ne topp nañ la ba mu yàgg, ñu jekki-jekki ne voilà, léegi chef d'accusation yi nii dinañ ci am yuñ ci seppi wala dinañ am yuñ ci yokk. Loolu yëpp jàpp naa ne lu mën a nekk la. Mooy nga dem ba ci biir kat gis leneen sax lu wute ak li nga xam ne moom nga doon toppee nit ñi, nit ki. Su boobaa dañuy requalifier waat li nga xam ne moom mooy yi ñu koy toppee. En tout cas 15 jours yoo xam ne may nañ leen ko, moom ak ay avocat am, pour ñu préparer wu. Et pour man loolu day wane rek ni ñi war a àtte, ils sont pas dans la précipitation. Parce que boo doon seetlu, bu fekkee dafa am une commande politique, bu fekkee ne dafa am une volonté boo xam ne ay nit dañ ko am pour faagaagal nit wala pour jàpp ko, da ngay gis ne duñ ko may sax temps bu mu taxawee di expliquer. Mais koo xam ne da ngay ñëw ci kanamu yoon, yoon mayaat la yeneen 15 jours ne la voilà, demal nga préparer wu, demal nga jéem a xam lan moo nekk ci biir dossier bi avant que ngeen di ñëw mu di présenter wu devant le collège des juges, permettre la nga mën a préparer sa défense. Jàpp naa ne loolu justice bu koy def mooy justice boo xamante ne nekk fi pour kenn, daf fi nekk pour ñëpp, et que ku ci nekk ci parti yi dafay fexe ba lii sa àq ak sa yelleef moo nga mën koo respecter.
Exactement. Alors Vito, comme ni ko moom moo expliqué léegi, mu nekkaat beneen dossier bu teguwaat ci ndodd ki nga xam ne nag moo di Farba Ngom. Moom nag boobule dossier.